Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Wël su dee way naay ko dul may yaatu ay may ni Sëñ Asan Njaay, borom Daaru Njaay, Cheikh Daaru Asan, borom Daaru Njaay Asan kooka di jàmbaar ju doon mu Njaay.
Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam te di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen masaw coono, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tànk yi ñuy dikkee ci jataay bi ak ya ñuy delloo ca kër yi, Yàlla na ko Yàlla def tànki njéggal, xëpp ko suñu kaw ñëpp ñu bokk jariñoo. Naa di yëkkatee kàddu rek, kàddu yu gàtt rek, ndax xaw naa guddi te wala fi dañuy faral di wax ne ku guddee du guddal, te suñ jëwriñ yi fi jaar jël ay kàddu daanaka yóbbaale na suñu kàddu, muy kàddu sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane yi ak sëñ Makumba, sëñ Moustapha Gueye ñëw gën a matale. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax sëñ Moundiaye Hassane ci waxtaan wi. Tey rek maa ngi koy wax naan ko képp kuy waxtaane sëñ Darou Assane fii ci Darou Ndiaye war na laa delloo njukkal. Man Xaadim Imaam daal yow laa njëkk a gis war a dégg kuy toog ci télé war a rajo di waxtaane sëñ Darou Assane. Ginnaaw bi nag mu yaatu lool. Waaw, saa wax nag bëri na, waaye du tee nag li ma gëm dong laay wax. Kon sëñ Modou, yàlla na la Yàlla fay te barkeel la te yokk la ci barkeb sëñ Hassane Ndiaye. Di sant bu baax sëñ Makumba di suñu jëwriñ jiite fédération bi, yëkkatee kàddu, daanaka kàddu yooyu doy na sëkk rek ndax yóbbaale na suñu kàddu. Moo tax sax duñ xam fu ñuy jaar, fu ñuy tàmbale ak fu ñuy yem, waaye di ko ñaanal moom it yàlla na ko Yàlla gën a taxaw te aar ko te sàmm ko ci barke ba Alxuraan. Di sant baax sëñ Moustapha Guèye mi doon jël kàddu ci turu quartier bi ñëpp rek, ñu leen sant bu baax. Di sant suñu kilifa yi ñu àndal jataay bi, sëñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo jiite majlisu usra di suñu sëriñ, waaye it wàcce ba toolaat ak ñun di toog ci basan gi di waxtaan ak ñun ak liggéey bi, te it mënuñu ko ci ak ñi ma àndal ñëpp, mënuñu leen ci liggéey bi. Bu leen gisee ña nga ca, bu leen gisul ña nga ca, ndax liggéey bi nekkul ne toog di réunion dong mooy liggéey bi, waaye am na yeneen activité yoo xam ne yu ñu gisul lay doon, te loolu ci liggéey bi lay bokk. Kon ñu ngi leen sant bu baax majlis usra, seen taxawaay rafet na, Yàlla yàgg te gën a yokk ci barke Alxuraan. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy jamaatu ay Baye Cheikh Assane di section bu Touba, daayira yi nga xam ne ñoo féete fii ci dëkk bi ñëpp rek ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm seen taxawaay rafet, rawatina quartier bii di Kër Wele, di ay ndaw ñu am engagement. Di ay ndaw ñu am pësteef lool ci liggéey sëñ Daaru bi, comme ni ko si Moustapha waxee. Daara ay bàyyi Yàlla da koo nattoo, war a bokk da koo nattoo ay ndaw. Daanaka mën naa wax ne liggéey bi fi mu toll ndaw ñee ko yore, waaye quartier bii di Kër Wele da cee gën a fës. Ñi nekk ci liggéey bi ñëpp di ko ànd daanaka genn ak maas la. Mën naa wax ne bu fekkee ne bureau bii di Kër Wele bu dee am na ku ci mag, mën naa wax ne Moustapha Guèye lay doon. Kon ña ci des ñëpp ay morom lañ. Kon loolu ñu ngi leen koy seede di xam ne ay ndaw ñoo yor liggéey, waaye ndaw ñu am engagement nag. Am nañ ci yéen yaakaar lool ci ne liggéey bii ñu leen dénk fii ci quartier bi, 2009 bi ñuy yaatal liggéey bi, ña fi nekkoon doon ko doxal, gëm naa ne ëpp ñu leen pas-pas, ëpp ñu leen yéene, ëpp ñu leen ay xalaat. Kon nag ñi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla taxaw ba li ngeen yéene ci liggéey sëñ Darou Assane fii ci quartier Kër Wele ngeen àggale ko. Sëñ Moussa wax na ko, di sant jigéen ñi ndax kenn demul ñu des, ndax ñoom mën nañoo wax ne ba ñuy fondé liggéey ba tey ñu ngi ci. Daanaka suñuy yaay lan, ñam ñoo xam mën nañ ñu maan, waaye boo demee ci quartier yi day mel ne ñoo la gën a bëgg liggéey bi. Bu tourné jotee da nga leen di gis, soo ñëw bu jotee nga gis leen réunion.
Kon mag ñooñu yàlla ne yàlla taxaw te aar leen, barke Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax nag quartier Bëgg Bam bi nga xam ne comme ni ko suñu Moussa waxee, ñoom leen dara jàlle bis bi. Ñoom it seen taxawaay rafet na, ni ma ko waxee rek, ay ndaw fa nekk, waaye am nañ ci yaakaar lool. Yaakaar jooju nag yàlla bu mu tas ci barke Alxuraan. Di sant bu baax ak a gërëm mboolem ñi nga xam ne ñooy jamaat ay Baay Faal féete fii ci Touba. Waaye di wax na nag li sunu kanam moo waral jataay yi yëpp, te mooy màggal Sëñ Darou Assane Ndiaye. Wax ne nit buy waajal lu rëy, bu amee lu rëy da koy waajal lu rëy. Dañoo gis na nag bis boobu bis la bu rëy ci ñun, moo tax ñu koy waajal lu rëy. Kon na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne moo waral jataay yi, woote yi, soññe yi. La ñuy ubbee suñu kàddu nag ci soññe yi mooy li ñu doon wax ci jataay yi paase, jumaa jee ca Daaru Njaay Njaamur moom la ñu ubbee. Waxoon nañ góor gu ne na joxe 400, jigéen ju ne 200. Kon nag ñëpp dégg nañu, kenn duna dégg ma. Kon ku fi ñëw te yor loola na nga ko joxe mu jëm ca jumaa ja. Ku am lu ko ëpp alhamdulillah, ku am lu mat lool it ma seetaan ma ñeetaan joxe rek ñu yóbbaale la. Sëñ Mbàkke Mbay Sagar moo koy laaj ci mbooloo mi, ne ko ñëpp bàyyi xel. Bu dee ñu mën koo waajal yóbbaale ko ca liggéey bi, ndax waa diaspora bi Baye Talla Diop bi mu teew, ñoom seen taxawaay rafet na, yàlla na yàlla doole taxaw. Ña nga ca liggéey bi te xaaruñ ci kenn, waaye liggéey bi noonu rekk la. Kon nag lu waay joxe ñu yóbbu la fa insha allahu taala. La ca des yi mooy soññee ci màggal gi ñu dëgmal. Li ci njëkk nag mooy ziar général bi gannaaw suba alxames. Nin teewee fii ci jataay bi nu ko raw nañ ko teewee foofu. Quartier yëpp nan mobilisé wu soññ seen mbooloo ñu fexe teew te teel nag, ndax ziar boobu mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy tàllal suñu loxo xalifa sëñ Daaru Asan mu jàkkaarloo ñun bëti ñeewantam yooyu ak bëti yërmandeem yooyu, ñaanal ñu ñu mën a jug waaj nag dugg ci màggal gi incha allahu taala. Kon bis boobu na ko ñëpp bàyyi xel, te lu waay jàppoon na ko bàyyi. Jigéen ñi doon bale ci alxames yi nan bàyyi bale bi ndax siyaar bi ba siyaar bi jàll. Lu waay doon def na ko ba te ñëw teewe siyaar bi incha allah. Waxkat ba kat day wax ne lu waay fonk lu ne, lu waay fonk du ko waaj. Waaw, lu waay fonk lu ne da ngay jóg dox dem jëm ca. Kon fi mu toll suñu digganteeg màggal gi nan jóg dox jëm ca, waaye waaj moom amatul, ndax lu waay fonk lu ne doo ko waaj. Kon nan jóg dox jëm ci màggal gi, moom rek la ñu soññee, ne ko ñëpp bàyyi xel. La ca jiitu nag mooy 2000 yi ñu digaale Sëñ Darou Assane ci góor, 1000 bi ci jigéen, na nga ko fas yéene joxe, nga xam ne mooy jagal màggal ga. Bis bii nga xam ne ci lañ ziyaare, daayira yëpp ci leen war a matal seenu sas, ndax loolu lañ fas yéene, ndax section ba Touba war naa joxe 5 million ci fédération bi ngir mu jëm ci màggal gi, te loolu yàggaru ci quartier yi. Waaw, ginnaaw quartier ñi leen def ay yëngu, def ay tournée, loolu dong moo doonoon taxawaay bi. Kon bal xam ne ku matul woon na mottali ci kaye yi ci quartier yi, ku matul daayira bu matul woon ca comité directeur nga fexe mottali saw sas, ndax màggal gi moom alxames lay tàmbali incha allahu taala. Ñu dox jëm ci ngir waajal bis bu mag ba muy la 20 incha allahu taala. Te xam naa ne quartier Kër Wele moom nii ma leen gisee ren seen taxawaay bii, njort naa ne seen 1 million yi moom dana ñaraasu ñaraasu bu baax a baax, ndax dañuy wax ne moom njàmbaar dëgg du li la sas rek nga joxe ko yem ca, loolu du njàmbaar de. Njàmbaar mooy li la sas nga joxe ko ba ñaraasu, loolu mooy njàmbaar. Te gëm naa ne quartier yii ma gis ren seen doxalin yii, rawatina quartier bii ñu teew Kër Wele, gëm naa ne seen 1 million bi moom dana teg, ndax seen yaram tàng na jër te seen Darou Assane dong nga leen ñor, te seen diggante ak màggal gi dara doxu fi, lu ci dox rek dana la faagaagal, ndax gis ñu dara lu dul màggal seen Darou Assane gi. Kon ñi ngi koy soñ ñëpp, di ko bàyyiloo xel ñëpp, na ñëpp taxawaat. La ca desaat la li ñuy tëjee suñu kàddu la di ko tëjee jotaay bi, mooy la sëñ Mouhamad Ndiaye Assane doon waxtaane, mooy soññee ci yar, te ñu koy wax baat bi ñu koy wax tarbiya, na sëñ bi doon yaree mag ñi. Loolu moo tax sëñ Darou Assane jël ndam ya ci sëñ Touba, mag ñi àndoon ak ñoom gàddu ndam ya. Képp ku bëgg gàddu ay ndam nag da ngay tënku ci baat boobu di ab yar, ndax jamono ji catastrophe yi ngay dégg yëpp ak jéey yi ngay dégg ak tooxi doon yëpp, ñàkkub yar képp moo ko waral. Sëñ Aadama wax na ko léegi ci biir waxam, nan yaraat ndaw ñi, rawatina jamaat ay Baye Cheikh Assane. Képp ku ci am gone na nga ko jéem a jàngal te yar ko, teg ko ci aw yoon. Daara Sëñ Darou Assane ji tijji na, nan yóbbu gone yi ca daara ji ñu jàng. Ku mat a jàng te toll ci jàng nañ ko jàngal. Jàng du wees, waaye képp koo xam ne it maanaam jàngoo, na nga fas yéene góorgóorlu ci ab yar ci bépp jataay bu ñu soññee ak a fàttalee.
Ak ñëpp ñoo xam ne dañoo am ay jikko yu rafet, nga fexee roy ci ñoom te fexee topp seen tànk. Ab yar sëñ bi mooy lépp. Adduna ku bëgg a mucc, ku bëgg a raw, ku bëgg a gàddu raaye, da ngay tënku ci ak njub, te mooy ab yar. Yar mooy lépp. Ñàkkub yar nag saa boo ko defee, jàppal ne mboolem bunti fitna ak musiba yaay ki yar caabi ji. Mboolem bunti fitna ak musiba, ku ñàkkub yar rek jàppal ne caabi jaa ngi sa loxo. Kon waaye képp ku am ab yar, jàppal na bunti teraanga ak xéewal ak mucc ak jàmm mi ngi ci say loxo. Kon nan yaraat ndaw ñi, daara ji ubbi na, nan yóbbu seen doom yi ca daara ji. Képp ku boo xam ne bëgg ngaa yóbbu sa doom ca daara ji Sëñ Darou Assane ji, boo woowee sëñ Mouhamad Ndiaye Hassan Saxiir, na la teg ci yoon, wax la fi ngay jaar ba sa doom mën a ñëw ca daara ji ak nam ciy ñëwee. Wala sëñ Abdourahmane Dieng, wala sëñ Abdourahmane Xéewal, wala sëñ Mouhamad Ndiaye Maroc, wala sëñ Mouhamadou Ndiaye moom sëñ Cheikh Gaynde. Kon nana yaraat njaboot gi. Daayira bii di ay bàyyi na ci gën a góorgóorlu, rawatina ci quartier nañ ko fi tàmbalee ak commission yi, sous commission yi, nana yaraat ndaw ñi, gën a ànd ko dal, ànd ko yar, xam ne lu baax baax na lool, waaye boo koy jëf, boo bëggee mu sell, man laa jariñ, jariñ waa adduna bi, day ànd ko yar. Rawatina màggal gi ñu dëgmal nag, dëggal suñu yitte yëpp màggal la, waaye nañ ko tàmbalee ci ab yar, jeexantal ko ci ab yar, ci ak dal ak yar gu ànd ak teggin. Loolu daal ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, te ñu ngi sàkku ci ñëpp nañu gën cee xiirtal gone yi, rawatina daayira bi di ay bàyyi. Daayira bi école la, saa bu ñu toogee nan yaraat ndaw ñi, jàngale li ab yar, waaye nekk ci àddina bi di cëfër cëfëri ak tëbaka dal, yàgg-yàgg ci tekk rek, tekk donc bu dee dikkutit wér dee ngi ñëw, ku wér di dikkutit jaaxlee ngi ñëw, te bu dikkee tekk rek. Kon nan yaraat ndaw ñi te ñaanal way dawlu Yàlla yàq leen njëggal ak yërmande. Sëñ Mor Ndiaye bokk ci daayira ay bàyyi, soxnaam da wàcc liggéey, muy soxna Yumma, na ko ñëpp ñaanal, na sëriñ bi joxe ay dog ñu ñaanal ko Yàlla defal ko njëggal ak yërmande. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.